Loolu, est-ce que ànd ngeen ci? Parce que tamit comme résolution la moom, bëgg nañu am majorité pour bu ko defee mu jàll.
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay sant di nuyu ñëpp ñi nga xamante nii mooy boroom xam-xam yi nga xamante nii ñoo toog foofu ci table bi. Xam nga, balaa ngay wax ànd nga teg àndoo ci, da ngay jot résolution, parce que dégg nga ki nga xamante nii mooy député bi wax léegi, di président groupe bi, wax ne bu ñu jugee fii dinañu dem déposer ko. Maanaam ñun ñi nga xamante ni ay député lañ comme ñoom, wala bureau bi nga xamante ni moo war a jot loolu nga xamante ni peut-être moom la ñu wax, jotaguñ ko. Loolu mooy d'abord leeral bu ma bëggoon a def. Di wax rek ne jàpp naa ne am na loo xamante ni su amee ci réew, am ci jamono, am ci dëkk, waruñu ci profito di def politique politicienne, parce que les lois sont sacrées. Règlement intérieur bu Assemblée nationale loi organique la, te ñun ñëpp xam nañ ni ñuy doxee, ñoom ñooñu xam nañ ko, parce que article 52 bi nga xamante ni moom lañ ci signé, lañ ci wax. Effectivement, article 52 wax na benn moment l'Assemblée, si l'Assemblée le requiert, les poursuites peuvent être arrêtées. Loolu article 52 wax na ko, waaye waxul ne dañuy def résolution. Te résolution dafa am foo xamante ni foofu la war a jaar. Ndax nag ñoom li ñuy wax nii, d'abord déjà ñun dañu def li nga xam ne moom la ñu yoon wax, mooy yoon dafa ñu saisir ne ñu dañu bëgg lii nga xamante ni moom mooy immunité parlementaire bu député Ousmane Sonko, ñu lever ko. Ñu def ko nañu ko defee. Ñoom gis nga seen taxawaay bañ ci am ne ñoom dañoo démissionné benn moment, te ñenn ñi ñoo démissionné, parce que ñoom ñoo ñu taxaw tey ba ñuy wax waxu démission ci commission ad hoc bi, ànduñu woon. Guirassy daa démissionné, président groupe bi wax léegi moom ne moom du démissionné, dafay toog, parce que xam na ne liggéey ba ñu fa doon def, gis na lañ fa doon def, xam na exactement ne ci yoon la dem. Beneen bi mooy jàpp naa ne jamono ji dañoo dépassé politique. Bu fekkee ne par exemple da nga am loo xamante ne nii résolution la, dégg nga président Assemblée nationale mu ne lettre boo xam ne dañu ko déposé ci presse bi du lettre boo xamante ni Assemblée nationale am na prérogative répondre ci. Dama bëgg rek ñu wax ak suñu xel, parce que nag aussi ay kilifa lañ, te kilifa boo dee def dara, da ngay def loo xam ne bu la nit ñi déggee, Sénégalais yi nga xam ne ñoo la yónni ci penc ndaw réew mi, ne yow kat fi nga jaar yoon la. Suñu waxantee dëgg mooy kilifa bu fekkee ne dafa am loo xam ne lu sérieux lay def, dafay ñëw ba ci Assemblée nationale, ci bureau président Assemblée nationale, daat ne man kat maa ngi déposé lii. Suñu paree nag, bu amul benn wax, ñu génn. Su boobaa, ah, ñu ne ñun kat def nañ la ñu waroon def. Waaye li ñu def nii, xam nga lan lay ndurool? Show politique ak manipulation de l'opinion, parce que ñoom ci seen bopp li ñuy def xam nañ ne dëppoowul ak li nga xam ne moom la règlement intérieur.
Très bien, mais comme yéen a ji, honorable, xam nga yéen a ji moo am solo. Ñoom yéen a ji am mooy nee nan li leen tax a jóg mooy ngir jàmm dellusiwaat ci dëkk bi, te jàmm jooju je pense que.
Jàmm dëkk, jàmm dellusiwaat ci dëkk bi. Ñun ñëpp ñoom la ñu bëgg, te ñun ñi nga xam ne Yàlla def na tey ñun ñoo jiite réew mi. Jàmm am ci réew mi ñun la gën a jig. Beneen bi mooy damay wax rek ne xam nga nit bu fekkee da ngay wax, da ngay wax te Yàlla tax, wax li nga xam ne moom la yoon wax. Parce que jàmm aussi lu mu mën a am dafay tegu ci dëgg, tegu ci yoon, tegu ci li nga xamante ni moom mooy ay sart yoo xam ne dafa am ci réew mi. Xam nga sànq maa ngi dégg Daouda mu ne Assemblée nationale may na nangam nangam nangam, parce que moom li muy wax ci xam-xam la koy teg. Souvent dama koy déglu, mais tout le temps dafay génne ay article teg ko ci kii. Man li ma lay wax nii, damay wax loo xam ne rek dëgg la ak yoon, parce que tey jii bu fekkoon tey en tant que membre du bureau de l'Assemblée nationale ñëw na ñu ne ah, député yi malgré seen yéene baax na, même bu dee opposition lañ nekk, def nañ nangam teg ko ci yoon, su boobaa mais dañuy def loo xamante nii teg nañ ko ci dëgg, teg nañ ko ci yoon. Mais dama bëgg a wax rek ne manipulation baaxul. Jéem a profité ci ab situation politique baaxul. C'est pas parce que opposition nga bokk da ngay xool benn situation am na rek nga ne naa ci wut prof doolu, parce que tey jii bu fekkee ne démb ñoom dañoo wax loo xam ne wala ñu jëf loo xam ne dëppoowul ak li nga xamante ni moom lañ def tey, je pense que mënuñu ci am raisonnement boo xamante ni dafay dem en droite ligne avec les lois et règlements de ce pays. Waaye jàmm moom, boo bëggee dégg dëgg rek, ñëpp moom la ñu bëgg, te ñi nga xam ne ñoom.
Léegi honorable, qu'est-ce qu'on peut attendre de vous, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci majorité bi, te yow doo n'importe qui, parce que premier vice-président Assemblée nationale nga yor kaddu parti au pouvoir, donc Jege président de la République, comme ñoom au moins ñi ngi doxi jéego, de votre côté laneen mën a xaar ci yéen su ko defee ñaari parti ku nekk nga am loo ba comme ni ko kilifa di nuy sàkkoo, su ko defee Sénégal tegu ci yoonam tegu woon?
Xam nga, kilifa du gàgganti ko ci mbedd. Ñun ba ñu nekkee fii ba tey, lépp loo xam ne pour kii daf koy am ci yoon, def nañ ko. Président Assemblée nationale am na loo xam ne peut-être moo ko def fii, waaye fii am na ñoo xam ne recevoir na leen fi, waxtaan ak ñoom, ay kilifa yoo xamante ni dégg nañ après ñu wax. Mais loolu gisoo ko sax ci presse bi, parce que kilifa la ak ñamu àndal di ko dox, parce que man mi bokkoon naa ci ànd ak ñu ànd ak moom di dox loolu. Waaye comme ni ma la waxee, kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Gis nga nit buñ la
Mais yéen a ngi doxi jéego ngir jàmm kon.
Non, déggoo li ma la wax. Dama ne jàmm, bañ ñu joxee réew mi la ñu commencé di jox jéego ak jàmm ak li xew lépp. Mais dama la bëgg a wax ne leeral rek, parce que aussi il faut que nit ñi xam ne c'est pas ay dañuy nekk, mais dama ne kilifa du gàggantikoo ci mbedd. Gis nga nit, quelle que soit situation bu mën a am ci réew, dafa am ay loi ak sart yoo xam ne mooy doxal réew mi. Loi ak sart yooyu, lu coow coow am, dañ ko war a respecter. Su boobaa ñu mën ci joxe ay firnde yu leer ne lii kat moom la ñu wax. Même bu dee député opposition lañ, nañ ko jaarale ci yoon, def la nga xamante ni moom la ñu war a def. Waaye manipulation ak jéem a wut buzz politique warul mën a tax ngay def loo xam ne dëppoowul ak sart yi nga xam ne mooy le règlement intérieur di loi organique bi nga xam ne moom moo doxal li nga xamante ni mooy Assemblée nationale.
Jërëjëf.